Salaamaaleykum. Ah, naka mu?
Maa ngi sant. Ah, yow tey reprise bi nii nga ko nar a def?
Waa, gis
nga def sa bële nii. Est-ce que je peux parler 2 minutes?
Ba jàmm?
Jàmm rek la maa fi. Ah waaw, xanaa waaw maa fi. Démb dafa am maak yow discussion bu ndaw bu ñu nekkoon di def, mais laaj ba tey yaa ngi ci décision bi?
Maa ngi ci ba tey.
Ah bon? Waaw, man xam naa ne sax yow dangaa bari kersa, ndax ku la xool xam ne nitu kersa nga, dangaa gêné wu ci biir chambre bi. Man nag mag laa, damay seetlu. Sama néeg bii ñëwal jël ko, man sa yaay laa, bu ma ñooru, man duma tëdd ci lal. Néeg bi douche intérieure baag lépp jëlal. Te sax yow nag ñaan nga Yàlla tax wax dëgg Yàlla doo fi toogati lu mat 3 weer wala ñaar ñu takk la nga sëy.
Yaay, dégg naa bu baax li nga wax. Waaye fu mu nekk nii coow bi dafa commencé bëri.
Yow ban coow? Ay don't care. Yow bàyyi xoolal, dangay dox sa dox, bàyyi maag coow li, man tul naa. Xoolal yooyu man da damaa ferege. Te jigéen du dem di luwe ji ay appartement moom kese de, wóoratul de, dëkk bi dafa bari agression de, waaw.
En tout cas man jël naa sama décision ba pare, bàyyil rek ma dem moo gën.
Kon yow sa décision c'est irréversible ak irrévocable, doo ci dellu ginnaaw daal, yow yaay màtt rek dagg naa ko. Ah, oto baa ngi lay klaxonné.
Tardé naa de, waaw, kon su ma wàccee ñu waxtaan si.
Waaw, ma ngi renoncer à ta décision.
Yaay, bàyyi noonu rek.
Waaw Mass. Yaa ngi toog?
Waaw, maa ngi toog.
Bëggoon naa ñu waxtaan. Mass, gisatuma Ma Anta ci kër gi, lu xew?
Yaay, Ma Anta mi ngi kër yaayam.
Du ñëw?
Non, finalement ma ne ko mu toog foofu moo gën muy jàppante ci ñaari kër yi.
Définitivement?
Bien sûr.
Lu tax? Danga ma ci xeeb. Man maamam ma téye baayam ba mu mel nii, mënumaa téye sët ah.
Mais yaay, Ma Anta man maay baayam, mais madame Guèye mooy yaayam, mën na ko garder.
Ma ne yaayam da koy jox ñaari jikko, du fa toog de. Bu lay boo nga jëlali ma xale bi, bu dul man sax di bàjjanam. Bàjjanam mooy baayam.
Mi ngi kër yaayam.
Waaye Mass, loo wow le nii di dëgër naan bàyyi ko mu toog foofu?
Kan la ñuy bàyyi mu toog foofu?
Aya, waxal ak moom. Bu dul man sax di bàjjanam.
Fama, Ma Anta mi ngi kër yaayam.
Ah, noonu daal noonu. Man sama defe ni pomme de terre ciselée lañ jàppee. Comme lekkatoon, bëggatoo lekk, bëggatoo naan, sa ngoon nga grignoté ñu saaf ñu di ñu grignoté.
Man kenn du ma grignoté.
Yow yaay, lii du grignoté, mu ngi lay grignoté.
Déedéet, dama ko nangu.
Yow daal Mass, yow ñun lan la def maan? Ñu ngi koy jox mu lekk, ñu ngi koy toppatoo, ñu ngi koy def li ñu war a def.
Mën koo yor yor
te doomu jigéen bàyyi.
Yow yaay bàjjen.
Waaw.
Mais madame Guèye mooy yaayam.
Waaye yow moom madame Guèye jox nga ko sa Jox ko sa xol, jox ko sa doom.
Yaayam amu ci droit.
Man maa ko nanguwul sax tey ma Myriam, ça va?
Waaw Myriam, noo def?
Su ma la xelee di ko
Yéen a ngi xëccoo de. Lu xew fii?
Yow kii déggoo ko sax, laaj ko ko, laaj ko sax.
Ma Anta kat a nekkatul ci kër gi.
Ma Anta.
Waaw.
Ma Anta duy ñëw week-end, non?
Week-end.
Non, du ñëw de.
Dégg nga.
Définitivement la de.
Waaye te yow kii daa
doo wax ki ngay waxal, doo ko xool.
De da nga naan dafa mees gaynde toog di ko lukkat, da ngay insister yow ak fit. Ah.
Waxuma loolu, ana bon bi?
Xanaa weñ yi dinaa won nañ la ko. Kër gaa ngi nii ne ñàkk ñàkkaar.
Xam nga nu def, joxe xolam, joxe doomam, joxe bonam, jox na ko lépp, jox na ko lépp, moom desal too ko dara, kii da laa liggéey.
Kenn balewul, kenn minaasul.
Kaya toog.
Xam nga lu may def? Du ma wut sax bon maman, booy laay indi.
Très bien, xoolal mi daal, jëlal booy. Jigéen day nekk di jaaga jaaga di indi ay problème.
Booy fan la jëm?
Fii moo gën a baax.
Booy sama biir kër gi.
Waaw. Da ngaa amati looy bañ. Da ngaa amati looy bañ yow Mass.
Fay am baax. Kii kata fi yàlla.
Yow ba nga yóbboo sa lépp nga jeexal, yow rek yaa demagul de, mais sa lépp dem.
Yaay, est-ce que xam nga dara? Xoolal, yaay dogal, loo wax noonu la.
Defal lu la neex. Yaay, xam nga Mass lu mu naan? Xale bi màgg fàtte ñu, parce que xale dafa gaaw fàtte, ki muy gis rek bu màggee day ñëw ki yee sa bàjjen, mu naan kuy bàjjen sa maam, mu ne xamatu la.
Man duma fàtte.
Ndax?
Ba muy dem dama mat jëwam.
Man?
Jëwam.
Entrez. Madame Guèye, oui, bonjour. Bonjour. Ah.
En tout cas, les congés, ça passe vite. Déjà ñibbisiwaat nga.
Ah oui, gis nga ko de.
En tout cas, vous avez bonne mine. Macha Allah, yaa ngi nii ak bleu bi.
Merci beaucoup, bàyyi tooñ. Yow.
Ah, mais nag j'espère que vous en avez profité pour régler certains problèmes, des problèmes familiaux avec monsieur Guèye.
Waaw, ça va.
Ok, alhamdulilah. Man de dama fi ñëw rek pour feddaliwaat sama kóllëre. Comme ni ma la ko waxee rek tantôt avant nga doon dem congé. Woon na ne je suis à votre disposition si toutefois vous avez besoin d'une oreille attentive, koo xamante ne dina la déglu, conseil la comme une sœur. D'accord?
D'accord, merci. C'est vraiment gentil.
En tout cas, dossier bi ma laajoon de mu ngi nii. Mais franchement, on a du travail de bëgg a demee léegi, liggéey bi dafa gën a bëri.
T'inquiète pas, loolu moom.
Loolu moom kenn du ko wax jàmbaar bu mel ne yow, yow moom liggéeykat nga.
Ok. Mën nga ma wool Magui, s'il te plaît?
Magui?
Waaw.
D'accord.
Ok, merci.
Je vous en prie, je suis à votre disposition.
Magui. Yaa ma woo. Naka mu? Ah. Temps yi da nga jong ma de.
Ah, foo fàtte sa bopp, man ngay jéem a fayu.
Ku lay toppatoo?
Bàyyi ma man, li ma wax sànq bëgg a fayu.
Baax na. Man maa la wóolu woon. C'était juste pour te remercier ci taxawaay bi, soutien bi. Kontaan naa trop.
Mais loolu c'est normal, yow tamit tu es ma sœur.
Loolu dëgg la. Waaye nag finalement mujjee naa jël appartement.
Appartement? Kon yow yaa ngi sa waxu appartement yi ba léegi?
Jël naa ko ba pare te finalisé naa ko, dem rek moo des.
Waxu appartement bi waxoon nañ ci ba pare de. Moment bii du pour jël ay appartement. Bul fàtte ni divorcé woo, danga am problème ak sa jëkkër. Pourquoi nga bëgg a jël appartement? Am na yenn yoo xam ne waru la de. Nit day am kilifa.
Magui, sa kër yaay jaabante bi bari na, coow li tamit bari na. Comprendre nga, dama bëgg juste am foo xamante ne man maa koy tëjal sama bopp, di ko tëjal sama bopp. Dama soxla calme.
Li nga wax yépp dëgg la. Mais pour yow calme bi ngay woote ñoom dinañ la ci wuyu si? Déedéet, dañ naan maintenant elle habite seule, dañuy forcer di la fa fekk. Appartement jël nga ko mooy nee nañ dafa bëgg liberté.
Léegi lan mooy solution bi?
D'accord, sama kër yaay c'est compliqué, mais nga dem sa kër tante.
Foofu su ma fa demee, Mass dafay jaabante H24 te man bëgguma ko gis.
Yow Mass boo bëggul mu gis la du la gis, te boo nee sa tante bëgguma gis Mass dina la ci jàppale. Lan mooy ay appartement? Tegal waxee appartement bi ci suuf nga dem sa kër tante. Waaw, loolu mooy dëgg. Li mooy lan? Doxul de.
Mimi, man dafa am lu ma jaaxal. Waly, jox naa ko deux fois rendez-vous, ñëwul. Sànq maa ngi koy woo, téléphone bi sonné ba dagg, wuyu ma. Loolu jaaxalu la?
Xam naa daa jàpp rek. Dafa jàpp rek. Na temps moo amul moo tax. Loolu la rek.
Ah. Waly, su ma ko woowoon daf may yàkkamtee jël, yàkkamti maa gis. Mbaa dafa nekk ci leneen.
Woo nga ko, jëlu la. Nee na la mi ngi ñëw, ñëwul. Bàyyi ko toog di ko seetaan.
Est-ce que duma dem këram?
Lu ngay def kër Waly?
Gunge woo ma.
Kon yow Aji, da ngay dem nii?
Damay dem, xaaral ma dem jël sama saag ñëw dem.
Ñëwal, ñëwal toog, ñëwal toog.
La?
Ismaïla, booy wax ak sa ndey danga koy xool intérieurement, xam ne sama yaay ji dafa am naqar wala amul naqar, sama yaay ji dafa am dépression wala amul dépression. Li xew ci kër gi ak li tëgg ci kër gi xanaa xamoo ko?
La ma wàcc ci kër gi yaay?
Ah, yëguloo ne madame Guèye dafa takk bagaasam ne day louer ji appartement?
Fa la jëm?
Day toxu. Yow tamit nga bëgg a bàyyi Seynabou Fall moom kese si waañ beeg fa beere beeg lépp ci kër gi. Su ko defee moom tamit bu sonnee daw dem, ñu des fi maak yow.
Yaay, waaye bii nii ma nekk, ñaanal ma ci. Yaay, imagine nga yaay suñu single bi génn. Yaay, ma wër àdduna. Ñu naan doomu Madre Peace. Moment boobu yaay, xoolal dëkk boo bëgg damay ëf nga dem fa. Makka da nga fay dem nice di ñëw nice. Comprendre nga? Xoolal, gis nga tournée bi suñ defee 2 jours de répétition dinaa la wutal cuisinier.
Cuisinier fii ci waañ bi.
Lan?
Ci waañ wi ngay cuisiner nii.
Dinaa la invité répétition nga xool ñi ma yaakaar ñëpp. Yaay, instant bi da nga ma war a di neexal. Di xool ba xam ndax sama voix bi maa ngi lekk lu nor yow yaay yoo la war instant bii nii.
Doo dem répétition de. Bu Seynabou Fall jógee marché da ngay waas jën yi. Répétition laa ne sa tànk bi moo fa dul dox. Njàng mi ngay njàng yow Ismaïla laa la jàng loolu fooy teg njàng mi.
Xam nga la laal def ba tax nga may fay nii. Yow yaay, yow man da nga xamul.
Parce que tu ne sais rien.
Yow yaa xamul dara nag yaay, tey xamoo dara.
Allo Waly Diouf, ça va? Maa ngi ci jàmm waaw. Waly Diouf, yaa ngi may dégg? Aji nee na sa kër la jëm, bëgguma am ak yow problème. Gis nga Waly, aji boo ko recevoir yi dinaa ñëw ci kër gi te dinaa ko wàcce ba zéro. Déggal nag li ma la wax. Waa baax na.
Fall, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Mais une semaine yi ni gisuñu la, fan nga nekkoon?
Mère, une semaine de voyage à Paris.
Naka sa voyage?
Ça va, alhamdulilah.
Ça s'est bien passé?
Namm la, mais surtout namm ko. Anamu?
Dafa liggéeyi.
Madame Guèye congé bi dafa jeex.
Non, reprendre na.
Ca waxuma ko.
Kon tàggu la?
Elle m'a rien dit.
Non.
Mais mère, man bi may ñibbi si aéroport moom laa mujjee woo, jotuma ko. Ma ñëw sama kër woo ko, jotuma ko, ma yónnee ko message. Bàyyil ma dem mère.
Déedéet, xoolal. Déet, déet. Toogal ma expliquer la.
Mère, man madame Guèye, man maay son plus grand partenaire. Fi mu ne liggéey boobu ci samay chantier la nekk. La moindre des choses mooy suy commencer mu wax ma ko. Ça c'est la moindre des choses.
Dama lay wax ne la gis nga li mu lay teg lu ko raw la ñuy teg. Fii lañ ñëw taxaw wax ma ne ma day toxu. Wut na courtier ba mu wutal ko appartement ba joxe na caution day dem.
Mais écoutez, man ñaata kër laa am? D'ailleurs moom am na kër goo xamante ni moom moo ma ko defal. La maison est vacante, kenn nekku fa, meublé. Je l'avais même promis une maison, mais ça fait l'occasion ma may ko foofu, ma may ko foofu.
Doo ko bàyyi mu toog ci kër gi. Soo ko taqee ma muur ko, xewal ko, yóbbu ko sa appartement. Ngay wax waxi kër. Loo yàkkamti?
Ah alhamdulilah. Ah waaw, loolu
ci kaw nag li ne ci moom ñu dindi ko ci. Waxi mag laa la wax de.
Yëfi wolof.
Gis nga madame Guèye li mu nekkee daf ko tayul. L'Afrique a ses mystères ak ses réalités.
Kan moo ko war a def loolu?
Kuy weesu jëkkëram. Maas ci sëriñ ak buxaaba si lay xëy si lay gont di ci yendu.
Non mère, yow mën nañ def ñun ñaar.
Waaw.
Yow lii nga ma wax. Bugguma ci woon egg ak yow, mais j'avoue que man xalaatoon naa ko. Léegi fii Sénégal lu fa loxo defar loxo mën na ko dindi. J'ai les moyens, non?
Man je suis prête, yow rek laay déglu nag.
Allô? Oui, Tata? Ah, ça va, ça va, sant Yàlla bu baax. Noo leen def foofu? Ah, ok. Macha Allah. Maa ngi nii de, sonn rek laa def, coono. D'accord. Tata, finalement, j'ai décidé de venir m'installer chez toi. Xawma nag lan nga ci xalaat. Ah. Ok. Ouais, d'accord. Merci beaucoup, Tata. Ok, ciao.
Man bi ma fi mujjee dama waxtaan ak moom, l'ambiance était bonne. Parce que xam nga moom dañ ko décerner meilleure femme leader de l'année dans le domaine de l'entrepreneuriat.
Je sais.
Je lui avais même promis pour ma jox ko benn cadeau. Nanguloon na ma ko d'ailleurs. Ah, je vais penser ma jëndal ko or wala quelque chose de précieux. Loolu laa bëggoon ñëw ma waxtaan ci ak moom, mais fekkuma ko fi. Mais puisque yow yaa ngi fi, lan nga may xelal?
Xaalis.
Mais moom am na xaalis, mère.
Mais l'argent fait le bonheur. Te la clé de l'argent ouvre toutes les portes. Xaalis a ko yor de.
Xaalis.
Waaw.
Grave.
Xaalis a ko yor de.
Naka moom?
Ismaïla, ça va?
Naas, gëj naa la gis.
Non, dama tukki woon.
Ah.
J'ai fait une semaine à Paris.
Oui, moo tax kay.
Cool.
Mais fàtte sama problème.
Bon, yow xoolal, loolu féete na boor.
Ah.
Léegi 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 nga dem sa.
Non, kontaan naa ci yow.
Eh Monsieur Fall, eh Monsieur Fall, kii daf lay ñaan xaalis.
Déedéet.
Yaay, ñaanu ma ko xaalis, waxal grand bi, waxal.
Star bu mag nga am. May ko tuuti rek.
Di nga comprendre.
Ismaïla, non non, toogal ci waxtaan bi nga toogal. Or bi ma lay wax moom moo ma ko xelaloon. Yaa ngi fàttali keroog bi ma lay wax dama ko yóbbu Amérique. Mais moo ni ma bàyyil fleur gi. Madame Guèye nga offrir ko or, jigéen or. Mais c'était une idée géniale.
Yaay, madame Guèye su takkee or bi nii, ku ko laaj xelam day dem ci monsieur Fall.
Yow Ismaïla, dangaa dem dimanche su jàkka ja wala dimanche su église wala yow dangaa bëggante wala am koy àndal, indil ma ko ba xam mbiru sëy. Yow lu sa yoon ci mbiru sëy? Dangaa juddu ci xotti nen bay fet.
Yaay, damaa xam ne or moo gën a tegu quoi, maag madame Guèye xamante nañ.
Xamoo dara laa wax, dara nga xamut.
Pourtant mère, c'est une idée géniale de ça peut marcher de.
Xoolal, du benn jógal, jógal sax yow.
Wax ko or.
Or du am de. Jàll ci biti, ci biti laa wax.
Mais mère, vous pensez pas que moom.
Monsieur Fall, xanaa xamoo ne xaalis mooy jënd or te xaalis moo gën a précieux.
Mais l'argent ouvre toutes les portes.
Ah bien sûr.
Même de l'amour.
Bu ko defee boobaa nga jël nag or bi ne ko nii.
Fama. Myriam de waañ bi. Comme làmba ju tas.
Non, booy bi dina ñëw.
Bari nay weñ salte na.
Booy bi dina ñëw, xam ma yegg si biir noppale ko.
Booy bi ñëwul sama yaay, xam nga lan ma fexe nan jéem a defar fii.
Fama, ma yegg.
Surtout lala da ngay sumeeku ñëw.
Day noppale ko.
Ay waay, kii narul ñëw.
Waaw.
Damay noppali.
Kii dafa demoon gab ba.
Dem nga baji.
Génne xaalis dafa metti.
Ah, génne xaalis.
Xam nga lan la.
Cey cey xaalis.
Fama.
Ay bu ma ci amoon saako. Damay commandé nii nii. Yow daal yaay xaalis a tax kii nangoo mu liggéey dara ci kër gi.
Fama wuy ma, ñoo war a liggéey. Kii nga ŋànk ne doomu muus, muus ci sax ŋànkatuñu doom.
Bu ko waxaat doom muus de, dégg nga, kafewu ma loolu.
Ma ne tëral ko, day ñame loxo.
Na ñeme loxo.
Xoolal yow déjà xam nga ne da nga yéex. Yow comme yu koko yu koko deema luqi bët ba diw asamaan. Asamaan donnu xiin taw mbadasaan sekki.
Yow it de xiin taw Mariam Ndole xaw ma lan. Yow lay lu may rabee nii yow. ay yu koko.
Balee fi am Raxas ak minaas. Seetal ban nga ciy jël.
Def ma ci benn.
Ñett yi doo jël benn.
Def ma ci benn.
Naroo liggéey ci kër gi mu salte.
Wàcc daanoo ci gën a gaaw boo ci bañoon déglu dam. Comme yaa solal kii mbubu avocat mu ne moom jeeg la di jaay madame Brouette, maîtresse de la maison.
Bàyyil kii waay.
war a liggéey, liggéeyu fi dara. Sañse gërëfaas bu seer, yére bu seer.
Kii xëy dem. Bi mu xëyee dem foo nekkoon du da nga toog da nga xam lan la doxi woon.
Doxiwul dara, doxiwul dara.
Fama, nañ séddoo liggéey bi.
Sama taxawaalu la te sama taxawaalu kër ma liggéeyaan mbay lay dee sama yoon nekku ci.
Ba duñ séddoo liggéey bi.
Liggéeyu ma.
Man samay maam mosu ñoo daw xare.
Waaw, kon bul daw xare.
Man dama ne la dama ci ñett la bale raxas fomp jël ci benn jëloo benn.
Jëluma benn.
Maay jàmbaar.
Waaw. Comme
Fii ngay toog bu lee boo kon nga jóg ndax damay minaas.
Minaas du ma jóg de. Man nga nag de. Dootoo xale de, dangaa bëgg àdduna rek bëgg sa bopp mais man nga de lu leer laa la.
Damaa bëgg nga jóg ndax poussière bi.
Juguma de, juguma.
Jógal damay fëgg te damay Coow laay bañ, jógal.
Tey néeg bi dafa tàng waaye juguma. Yow naa la songu xeex de. Ah kii day fëgg wala day xaaji fëgg?
Damay fëgg, bu ma fëggee ba pare mën a minaas bale minaas. Jógal. Yii yëpp moom yii yëpp poussière la. Yow man du ma daw.
Waaye lan la yow nan la
Du ma dëpp, du ma daw, du ma daay. Man la xale yi mën naa ko. Jógal, jógal, jógal.
Juguma.
Waa di nga jóg.
Yaay juguma nag.
Kon fauteuil boobu ngi noonu, maa ngi ñëw damay minaas. Bu la ndox mi laalee nag yaa ma tooñ.
Du dëgg.
Du dëgg, du dëgg, du dëgg, man dañ maa changé. Jànk Waly Diouf, ma woo ko jot ko, mu ne ma ñëwal, ma dem ba buntu këram di ko woo, téléphone bi di sonné dans le vide. Ah, jànk maa perte.
Lan laa la waxoon? Neewoon naa la bul dem, nga tëj ticc rek ne dangay dem. Xanaa xamoo xale yu góor yi bëgguñu lu yomb.
Man de damaa yaakaar ne damaa tojle. Yow li mbaa jàmm la?
Moom dama la xàmmeetul. Yow aji, nan nga mën a tabaxee sa kër ba mu des lu dul dëkk, nga bëgg koo toj? Yow yaa ngi tax kële wàcc jabaram, nga war a dem ca kër ga gérer, nga ba lool mu sedd, nekk ci leneen. Pour lan loolu?
Musuma bàyyi. Pour maas, pour maas rek damaa stand bàyyoon côté boobu di jéem a récupérer Waly Diouf, teg ko ci banc de touche bi, xool nu may korcaatoo ci moom. Noonu la fa tëddee. Mais maas maay ki koy jëlaat jalon ba mu neex. Xanaa danga maa fàtte.
Yow daal nga ne ala accu amul bàyyi.
Mais man problème Waly, man Waly Diouf moo ma def kaa. Waly cenc na maayin de.
Xale yu góor yi dañuy changé, dañuy mel nii tey, suba ñu mel nii.
Waaye li anglais bi di wax rek, don't worry, dinaa fexe ba récupérer ko, teg ko ci banc de touche bi, di jalonné fee lu neex.
Di man maa ngi nii aji, damaa noppale, bëgguma kenn, kenn bëgguma, noppale ngay soulager sa xol bi. Boo leen ko joxee dañ koy yàq. Billaay.
Waly moom xaaral ma jël ay dossier am jox ko.
Dëgg la de, classé ko, nekk ci leneen mooy yoon de.